Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci àll xarale seen mbokku Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jotaay yi tafsir leen defal ajjuma jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suratu At-Tuur, ñu ngi ci aaya 48, 49, te mooy ñaari aay yi mujj. Waaye li ñu ko baax di defe mooy jàngal aaya, door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina wa sabbix bi xamdi rabbika xiina taquum wa min alleyli fa sabbixhu wa idbaara nujum. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri munisa wa fi lqiyamati shafia wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Sunu Borom bi muy jeexal saar wi dafay junj ay xeeti sabbaal, xeeti sabbaal ya taxaw taxawaayu ay julli sunna. Wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Lu sa borom dogal ci yow rekk na la neex, te nga yëg ni mi ngi lay sàmm, mi ngi teg ay bëtam ci yow. Wa sabbih bi hamdi rabbika, sabbaalal ngir sant sa borom, xiina taqumu, boo dee jóg. Wa min al-layli fa sabbixu wa idbaara nujum. Nu ko seetee nu gis ne am na ginnaaw jullik farata julli gu tudd naafila, gu tudd tahajjud ak gu tudd xiyaamu layl. Xeeti julli yooyu nag jege lool te niroo te bokkuñu. Bind bi nu weesu mag Baay Mudu Jaxate ñu ne woon buñ delsee dañuy jéem a indi geneen julli gi tudd tahajjud, incha Allah, ginnaaw bi ñu indee xiyaamu layli te jëlewoon ko ci yaayul muzammil xumil layla. Salaatu tahajjud mooy bi borom bi tabaaraka taala farataalee ci jullit juróomi julli yoo xam ne daf koy xëy di def, gogontu di def. Léegi nag daf ko bàyyi ne ko loolu mooy farata ji, li ci tegati ay naafila ki sunna ak yu ni demee. Ku mat ab jullit dëgg mbaa mu jege boromam ca yooyu la jaar. Ku mat ab jullit dëgg mbaa mu jege boromam ca yooyu lay jaar. Yooyu mooy tax ab jullit àgg ca boromam mbaa mu jege ko, bëggante dox seen diggante. Moo tax jullit ñu bëgg waxtoom yépp, guddeeg bëccëg, nekk ci ibaada, nekk ci taa, ndax temps dafa seer. Waaye bu fekkee ma nga ca julli ya, ma nga ca naafil ya, ma nga ca tahajjud ya, bëgg nañu mu góorgóorlu ci lool ba mu des waxtu yi nga xam ne dañoo tere ku ca julli. Waxtu yooyu nga xam ne nag ay waxtu yu tànneef la, yi ci gën a nekk tànneef mooy jawfu layli, diggu guddi wala biir guddi. Biir guddi li nga ci def day sakkan, mook tukki doxub guddi ñooyam. Moo tax julli googu ñuy julli ci guddi nag, borom xam-xam yi tudde ko salaatu tahajjud, mu bokk ci xeeti naafili yi nga xam ne Dañ ciy jege, dañ ciy jéem a jege sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, ab jullit da ciy jéem a jege boromam jalla jalaalu azza kamaalu. Alayhi salaatu salaam daana faral di ko defit bu weeru koor yu masaana des 10 fan. Bu ñu wooree ba am 20 fan rek, mu tàmbali dëkk ca jàkka ja, dëkk ca jumaa ja, nekk ca tahajjud, di julli rek jël subhaanahu wa taala. Salaatu tahajjud wala xiyaamu layli ci julli yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala daf koo bëgg, daf ko bëgg. Ndax julli yooyu mën naa jural jaam bi toroxlu goo xam ne gi digganteem ak almawla subhaanahu wa taala lay doon, nga xam ne yoonu kenn nekku ci. Julli gooy julli nag te yoonu kenn nekku ca, bokkut ak julli nga xam ne boo ko julli njistal mën na caa dugg. Moo julli gi bu ko nit ki julli nga xam ne ci guddi gi la nekk, mën naa am diggante mu boroom rekk lay dox subhaanahu wa taala, bu fekkee du xëy di ko nettali ak di ko waxtaane. Julli googu min afdalil awqaati allati yataqarrabu biha al abdu ila xaaliqihi waxta jaw fi leyli. Waaw, ci diggu guddi gi. Loolu nag ñu ne julli gi mi ngi tudd salaatu tahajjud, salaatu tahajjud. Waaw, ko defee bu ko jaam bi di def, mu yëg ne subhaanahu wa taala, subhaanahu wa taala sopp na ko, bëgg na ko. Waaw, salaatu tahajjud ñaata rakkaa la, wan waxtu la, lu ca gën? Wax naa bind bi weesu nag ne am na différence bu am, bu gàtt, bu tuuti, bu am diggante salaatu tahajjudi wa xiyaami layl. Waaw, wuute bi bariwut lool, wuute bi bariwut lool. Waaw, am na ñoo xam ne sax jàpp nañ ne genn gee, ñu ne fa kullu tahajjudin xiyaamu laylin wa laysa kullu xiyaamu layli tahajjudan. Dañuy wax ne gépp julli gi bu maanaam nit ki bépp xiyaamu layli bu muy def ma ngay def tahajjud, waaye xiyaamu layli yépp duñ ko jàppe tahajjud. Maanaam tahajjud mën naa tekki xiyaamu layli, xiyaamu layli mën naa ñàkk a tekki tahajjud. Sallallahu alayhi wa sallam daana julli julli tahajjud ginnaaw bi mu nelawee tuuti. Waaw, ginnaaw bu mu nelawee tuuti. Waaw, summa salla baad raqda, ginnaaw nelaw tuuti mu jóg julli. Xam nga ki julli gee ba noppi julli te tëddagut, bokk teg ki julli tëdd nelaw tuuti jóg julli. Waaw, ñetti julli yooyu, naafila, tahajjud, xiyaamu layli, taraawiix, ay xeeti julli la yoo xam ne jegeente gi tabarakallah ëpp na dayoo. Waaw, ñu ne inna al abda ida salla rakaatayni baada al isha bi niyati xiyaami layli xasala lahu niya aw xasala lahu sunna. Ku julli gee ba noppi teg ca ñaari rakka, tudde ko xiyaamu layli mbaa yéenee ko ko, yéene ja àgg na, yéene ja àgg na. Duñ ca sartal na gudd nag ak na gàtt, duñ ko ci sartal. Ko defee julli xiyaamu layli wala julli guddi moo gën a yaatu salaatu tahajjud. Fa kullu tahajjudin xiyaamu laylin wa laysa al aks. Waaw, seen wuute nag diggante at tahajjud ak xiyaamu layli, al fuqaha, boroom xam-xam yi, dañu wax ne dëppoo nañ ci ne tërlin wii mooy salaatu tahajjud taani salaatu tatawu fi layli baada nawm. Boroom xam-xam yi dañ ko tëggal benn règle, Ñu ne julli tahajjud mooy julli coobarewu ci guddi gi ginnaaw boo nelawee tuuti. Soo nelawagut du tudd tahajjud. Ñu ne soo nelawee tuuti léegi day daal di tudd tahajjud. Alxajaaj ibnu Amr radiyallahu anhu nee na saaxaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: abi xasbi ahadikum isa qaama min al-layli yusalli xata yusbiha annahu qad tahajjad? Innama tahajjudul mar yusalli as-salaa ba'da raqda, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam fi hadha al hadis. Mu ne ndax kenn ci yéen jàpp na ne lum julli ci guddi gi rek mu tudd tahajjud? Ndax kenn ci yéen jàpp na ne lum julli ci guddi gi rek mu tudd tahajjud? Mooy leen julli tahajjud balaa tudd tahajjud, nit ki day tëdd tuuti, nelaw tuuti, jóg ca nelaw ya, waaj di julli. Julli googu muy tudd tahajjud. Salawaatullahi salaamu alayhi daana ko def. Ba demee ca At-Tabaraani yi fil awsati wal kabir, indi nañ ca hadis bii ma doon wax. Mbokk yi, maa ngi ci suratu At-Tuur, maa ngi ci ay 48, 49, muy ñaari ay yi mujj ci saar wi. Am na beneen laaj bu ulama yi di laaj: ndax tahajjud mën naa wuutu tarawih? Ndax tahajjud mën naa wuutu tarawih? Loolu ab laaj la boo xam ne boroom xam-xam yi dañ koo laaj, wala woy laaj yi dañ koo laaj. Benn boroom xam-xam ak docteur Majdi Ashur lañ ko laajoon. Waaw, nga xam ne mustasaar ilmi la ci mufti al jumhuriya ca Misra lañ ko laajoon laaj boobu. Waaw, julli tahajjud lañ ko laajoon digganteem ak xiyaamu layli wala tahajjud, ndax mën naa wuutu tarawih. Tarawih léeg-léeg nit ñi def ko ci biir weeru koor wi, boo jullee dara noppalu tuuti, waxtaan tuuti, continué waat. Moo tax biñ ko laajee julli googu ndax tahajjud mën naa wuutu tarawih, ndax tarawih mën naa wuutu tahajjud, ba muy tontu daf ne: inna salaata tarawih hiya salaa al maxsuusa bi leyli ramadan, wa salaatu tahajjud tusalla fi kulli waqt fi ramadan aw fi xayri ramadan, wa yutlaqu ala ithnayni xiyaamu leyli. Moom loolu la jàngale. Daf ne julli tarawih ak julli la goo xam ne ramadaana ko moom. Waaw, mu ne julli tarawih ak julli la goo xam ne ramadaana ko moom. Mu ne waaye tahajjud ramadaan moomu ko. Mën nañ koo julli ci biir ramadaan nag, mën koo julli ci lu dul ramadaan. Ñaari rakkaa yoo def ci guddi rek mu doon ko. Ñoom ñaarit ak tahajjud ak tarawih boole nañ leen ñoom ñëpp, tudde leen xiyaamu layli, xiyaamu layli. Waaye fii mbokk yi ci ruq si ñu nekk mooy ndekete kon jullit bi war naa fexe ba julli juróom ya ñuy tudde tarawih, di ko ya ñuy tudde xiyaamu layli, ya ñuy tudde tahajjud, ya ñuy tudde naafila, yépp su leen manee màng maamu màng ca yu bari dafa koy amal solo lool. Ndax yowmal xiyaamati julli yi ñuy julli te du farata ay secours lay doon, ay secours lay doon. Te jóge fi jëm cil ma xambaakool yor oto ñeenti ruu te defaroo secours bu baax, boo paanee mën nga yàgg ci yoon wi. Waaye bu fekkee da ngaa yor secours boo xam ne bu baax la, am na ngelaw te itam toppatoo nañ ko, boo paanee da ngay wekki bi paan rek teg ci oto bi, jël secours def ca, daal di continuer. Yomal xiyaam bu ñuy seet julli yi noonu la ñuy def. Léeg-léeg ñu dem ci julli goo xam ne gi dafa paan rukkoo, ñu ñëw ci sa naafila gis ca naafila goo xam ne rukkoo am na rukkoo bu baax, Ñu jël rukkoo bu baax ba def ko ci rukkoo bi yàqu ci farata, jël rukkoo bu yàqu ba teg ca ginnaaw oto ba. Loolu moo tax ñi xam te xàmmee, bu ñu jullee ba noppi di ca tegaat yeneen rakka, julli gi ñu doon julli ak rakka yañ cay teg dafay niroo, dafay yem, dafay tolloo ci wàllu dal ak yooyu. Mais am na ñoo xam ne bu ñu jullee farata ba noppi, buñ cay teg ñaar rakka, dañ koy capp-cappal. Am na ñoo xam ne bu ñëw jàkka ji di julli ñaar rakka te julleeguñu, noonu lañ koy def. Ndekete julli farata ak julli naafila ak taraawix ak xiyaamu leyli ak tahajjud, bu ci nekk boo koy def dangaa war a teey, jàng ca la nga cay jàng, njàng ma teey, rukkoo ya baax ak sujjóot ya, ndax bu ëllëgee buñ ko soxlaa, buñ ca demee fekk ko ca. Tahajjud munta wuutu ataraawix. Waaw, ku ci nekk sa julli nga. Nusalli tarawix fi wa hiya al awla fi shahr ramadan, fa in istataata an tusalli tarawix thumma ba'da zalika tusalli tahajjud fa yakun hadha afdal. Mu ne ma koor mën naa jot ñu nekk ci ramadan, ñu ànd ñun ñëpp julli tarawix, ne kum neex nag boo ci jógee nga dem nag nga defi tahajjud. Su boobaa ki ko man lim def loolooy li gën, lu am am solo la. Waaw, maa ngi ci suratu Atuur, maa ngi ci aaya 47, 48, kon ngeen baal ma, jàpp 49. Wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina wa sabbix bi xamdi rabbika xiina taquum wa min alleyli fa sabbixu wa idbaaru nujum. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla ci ak seen njaboot. Kon diggante salaatu tahajjud ak xiyaamu leyli, waaw, gépp julli goo xam ne ci julli yooyu la bokk, muy ñeenti xeeti julli ba ci juróomeel ba te mooy farata bi, dañ cay sartal laab, dañ cay sartal ak set, laab. Waaw, laab gu ndaw, laab ci toj gu ndaw, laab ci toj gu mag, su yére laab, barab bi nga jullee laab, suturaal awla, jublu xibla, yooyu yëpp da cee war a nekk ndax mu mat, mu mat. Su ko defee bu ko nit ki jullee, julleeti ko, mën na koo jural ay jikkoom tàmbalee defaru, ndax naafilay guddi loolu dong lay jëriñ, mooy defar say jikko. Moo tax boroom xam-xam yi bu nu masaana julli tahajjud, dañ naan gis ne sallallahu alayhi wa sallam su masaana jóg mina layli yatahajjat, maanaam di julli, julli googu ñu tudde tahajjud. Waaw, wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan lak. Su ci masaana nekk, nga xam ne ci julli sunna la nekk, daf daan wax: allahumma laka alhamdu, anta qayyimu samawati wal ard wa man fihin, wa laka alhamdu, anta nuuru samawati wal ard wa man fihin, wa laka alhamdu, anta maliku samawati wal ard wala maliku wa man fihin, wa laka alhamdu anta alxaq. Ñaanam gu am solo googu nga xam ne daf ko daan ñaan ca tahajjud, te Ibnu Abbas radiallahu anhu andi ko ca hadiisam ba, radiallahu taala anhu. Waaye li muy tekki rek mooy ki nga xam ne mooy def tahajjud wala mooy def xiyaamu layli, mu bàyyi xel ci ne julli yooyu yépp, julli yooyu yépp ay yëf la yoo xam ne heure supplémentaire la bopp bu ci jullit bi jotee ëllëg dana ne su yëgoon yokk ko. Beneen tomb bi mooy waxtu salaatu tahajjud ak waxtu xiyaamu layl.
Su fekkee jullit bi mën na ko, bu ñu xaajee guddi gi juróom benni xaaj, juróom benni xaaj, bu ñeent yi jàllee wala juróom yi jàll, bu ko defee foofu dina baax. Loolu nag ñu yor montre wala ñu yor machine mën nañoo gis ne guddi gi bu ñu nee day tàmbali 19 heures, mooy misaal rek, waaw, guddi gi tàmbali 19 heures di jeex heure sàngam, guddi gi tàmbali 19 heures di jeex heure sàngam. Maanaam bu ñu nee guddi gi day tàmbali ci 19 heures 38, ñu ne waaw, ñu ne di jeex 6 heures 53, ñu ne waaw. Mu ne loolu ngay xam ñaata waxtu la, ko defee nga diviser ko par 6, lam la jox boo ca waññee, boo ca teggee ñeent, yaa ngi bëgg àgg ci asudusu raabi mina layli wala asudusul xaamis mina layli, su fekkee dangaa séddale guddi gi ila asdaasin. Alayhi salaatu salaam doon na jàngale ca njàngaleem ma, njàngale ma am solo ma ca wa ahabu siyaami ilallaahi siyaamu Daawuda. Waaw, wa ahabul xiyaami xiyaamu Daawuda, wala ahabu salaati ilallaahi salaatu Daawuda, wa ahabu siyaami ilallaahi siyaamu Daawuda. Nee na julli gi gënal Yàlla ci julli yi mooy jullig Daawuda, koor gi gënal Yàlla ci koor yi mooy koorug Daawuda. Saaba yépp wuti bindukaay wër ko, ne ko wax ñu jullig Daawuda nu saxoo ko, nga wax nu koorug Daawuda nu saxoo ko. Waaw, mu ne Daawuda kaana yanaamu nisfa leyli wa yaqumu thulutha wa yanaamu sudusa. Waaw, guddi gi Daawuda daawul nelaw lépp, Daawuda daawul nelaw lépp, day nelaw xaaj bi. Daawuda day nelaw xaaj bi, naafila un tiers, nelawaat un sixième. Kon day nelaw genn wàllu guddi plus un sixième, naafila un tiers. Maanaam guddi gi buñ ko xaajee ci digg ba, Daawuda daa nelaw lépp. Waaw, Daawuda daf daan nelaw lépp. Buñ ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaj bi Daawuda daf daan naafila lépp. Buñ ko xaajee juróom benn xaaj, benn xaaj bi Daawuda daf ko daan nelawaat. Ak genn wàll, ñetteel, juróom benneel. Bu Daawuda daan woor nag, daf daan woor bés dog bés. Xam naa loolu imaam Ablaye Ndaw du ko man, woor bés dog bés, woor bés dog bés. Imaam Ablaye Ndaw yaakaaru man ko. Hadis boobu al-Buxaari moo ko nettali. Nga xoole baax a baax gis ni mu xaaje guddi gi. Waxtu salaatu tahajjud nag boo xiyaamu layli, jële nañ ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne alayhi salaatu salaam daa wax ne tabaaraka wa taala day wàcc kulla layla ila samaai dunya. Borom bi tabaaraka wa taala day wàcc guddi gune ci asamaan su jege si. Waaw, léegi-léegi nag nit dem dox ak xelam daal di ne daal di bëgg a jam hadis bi, te ki ko wax mooy alayhi salaatu salaam, te Buxaari yi nettali na ko moom Muslim, te nettali wuñu hadis yu wérut. Al Buxaari bu Muslim ñoo wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom tabaaraka wa taala day wàcc guddi gune ila sama ad-dunya, ba ci asamaan su jege sii. Waaw, moo mbokk ma laajoon ca jàkka ja ba ma nettali addis bi, mu ne ma su sunu borom wàccee ba ci asamaan si, fa mu nekkoon ku fay nekk?
Ma ne ko moom, waaw, bu sunu borom wàccee ba ci asamaan si fa mu nekkoon, ku fay nekk? Ma ne ko moom moo fa jóge ba noppi te jegewu fa. Mu ne loolu mënu koo dégg. Mu ne ko ah kay, boo nattee sa bopp ci sa borom, yow boo nekkee ci jàkk ji nekkoo sa kër, boo nekkoo sa kër, nekkut sa kër, nekkoo ci jàkk ji. Waaye subhaanahu wa taala moom mën naa jóge fa mu nekk te jógewu fa. Waaw, ma ne ko daal jox ñaari misaal. Benn bi mooy hadis bu yonent wax ne allahumma anta saahibu fi safar wal xalifatu fil ahli. Yàlla yow rek yaa mën a gunge nit muy tukki ba noppi xaar ko këram. Yàlla yow rek yaa mën a gunge nit cib tukki ba noppi xaar ko këram, ku dul yow mënu ko. Mu ne ko loolu benn la. Ba ca tege mu ne ma ne ko su ma amoon tey photo Nogoy, su ma amoon tey photo Nogoy, partagé ko maire Tappa, partagé ko maire Balde, tapase partagé ko maire Kanouté, sama maire yooyu ndeysaan, ak ñoom Ndey Fatou Diallo ak Aminata Diop, ma partagé leen ko, du tax ma ñàkk photo Nogoy bi. Ndegam tubaab bi moo mën a def loolu, ndax fi nekk boo laalee sa machine daf lay wan ay yëf. Dangaa bëgg a supprimer am, dangaa bëgg a renommer am, dangaa bëgg a copier am, dangaa bëgg a couper ak yeneen yum lay laaj. Machine bi foo ci cliquer ci loolu, loolu lay jox. Te loolu tubaab bi doo nga ko def. Nga mën a couper, copier ab texte, texte ba nekk fa, copier ba dem. Nga mën a couper ab texte, duute ko fa fekk. Ala kulli xaal, addis la boo xam ne bi kiy dem ak xelam day bëgg a wax loolu, waaye bu demee xelam sax ba sori dana xam ne sunu borom rekk moo mën a nekk as-saahibu fi safar wal xalifatu fil ahli. Mbokk yi, mañ sóoratu Tuur aya 48 49, mu nekk ca jeexlu ba sunu borom wax fa wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Nee nañu bu sunu borom wàccee foofu fa lay nekk ba guddi gi des benn ceer, maanaam ñetti xaaj yi dem nañu, benn xaaj bee ci des. Fa lay nekk ba jamono jooju jalla jalaalu. Waaye di wax nag baat yi, man yad'uni fa astajibu la. Waaw, ku may ñaan ma may ko, ku may ñaan ma may ko. Moo tax waxtu woowu ñu bëgg nit jóg ci di jullee ka naafila ak waajal boppam, ndax jamono jooju comme borom baa ngi laaj ku koy ñaan mu may ko. Waaw, ndax ñu baree bari mën nañoo fanaane problème, surtout problème mu néeg. Jëkkër ak jabar ne kàkk ci guddi gi, ba ku nekk berob lalam mbaam néegam, ñu ne kàkk ci guddi gi ba ku ne sol sëb jóokin, ñu ne kàkk ci guddi gi ba jongama ji mën a xëy jëli bagaasam. Heure boobu bu la fekkee ci jàkk ja wala yooyu, ki nga xam ne moo gën a am intérêt, moo gën a am intérêt ci sëy bi, waxtu woo waxtu wu ñaan la, waxtu wu ñaan la de. Waaw, man yad'uni fa astajibu la, ana kan moo may ñaan ma may ko. Waaw, ñii ñaan 52 milliards ñaan ko, ñii ñaan ndeysaan oto ñaan ko, ñii ñaan victoire ci élection ñaan ko. Waaw waaw, ñépp ñaan. Loolu benn pàcc la. Mu ne man yasaluni fa uti, waaw, fa utiya, kan moo may ñaan ma may ko. Ñaan gee di du'a mooy ñaan say problème, ñaan gii di saala mooy ñaan ku la jox dara. Waaw, moo tax mu indi ñaar yépp.
Wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib. Mu mujjël nag man yastaghfiru lii fa aghfiru la. Kan moo may jéggalu ma jéggal ko? Yaa rabbi, nun ñëpp noo ngi lay jéggalu, jéggal nu. Yaa rabbi, nun ñëpp noo ngi lay jéggalu, jéggal nu. Yàlla nu jéggal, jéggal leen. Yàlla nu jéggal, jéggal leen. Te jéggal yaay Maodo ma ca Daaru Salaam. Ndeysaan. Yàlla nu Yàlla jéggal, jéggal leen, te jéggal yaay Maodo ma ca Daaru Salaam. Mu ñëw ci beneen tomb, professeur, mooy adadu rakaati salaati tahajjud. Tahajjud te mooy tëdd ba xaw a nelaw jóg di julli. Ñaata rakka la? Al ulamaa wuute nañu fi adadi rakaatiha. Ba demee ci Ashaafiiya, ñoom dañu ne amul fu mu yem. Salaatu tahajjud amul fu rakkaa yem. Waaw. Mu nga nee na amul fu mu yem. Man istataa an yastaksira fal yastaksir. Ku mën a julli lu bari, julli lu bari. Loolu la Ashaafiiya wax. Ibn Hibbaan moo ko nettali ak Xaakim moom tam nettali na ko. Waaye nag ak mat mi ngi yem képp ci njubug sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam ñu ne daana julli juróom-ñetti rakka daal di naafila. Juróom-ñetti rakka daal di safa witre, ngeen baal ma. Bu safa witre muy 11. Juróom-ñetti rakka bu safa witre daal di am 11. Loolu sunu yaay ja Aïcha radiallahu anha moo ko nettali. Mu ne alayhi salaatu salaam maa kaana yaziidu fi ramadan wala fi xayrihi ala 11 raka. Nee na moom lim seetlu te gis ko te xam ko mooy sallallahu alayhi wa sallam musta julli lu ëpp 10 rakka ak benn. Waaw, mu ne yonent bi musta julli lu ëpp 10 rakka ak benn, muy 11 rakka. Waaw, nee na daf daan julli ñeent, yusalli arbaan. Daf daan julli ñeent. Waaye suñu Aysa mu ne fala tasal an xusniha wa tuuliha. Mu ne bul ma laaj nag rafetaayu julli ga ak guddaayu julli ga. Nee na ñeenti rakkaa yoo xam ne rafetaay bi ak guddaay bi, mu ne bul ma ko laaj. Waaw, quel rafetaay et quel guddaay. Waaw, julli gu rafet. Mbokk yi, julli sunu magum daara sëñ Babacar Sy mu Xaaj Abdul Aziz, ñu koy wax sëñ Mbay Si Abdou, ni muy jàngalee bu ñu dee, ni muy jàngalee julli ak yëg-yëg yim bëgg nu am ko ci julli, buñ ko ci amoon bi bu ginnaaw subaa pénc mi soppeeku. Ndax pénc mi julli dafa ñëw pour jagal ko. Nuy julli mu tëticc. Rafetaayu rakkaa yi lan dul bàyyi xel, guddaayu julli gi lañ dul bàyyi xel, këpp-këppal gi moo ëpp. Këpp-këppal gi moo ëpp. Su ne Aysa waxul ci farata de, mi ngi wax ci julli naafila tahajjud yi sallallahu alayhi wa sallam daan def ginnaaw bi ko Alxuraan sante tahajjud. Waaw, fa tahajjad bihi wa min al-layli fa tahajjad bihi naafilatan lak asa an yabxasaka rabbuka maqaaman mahmuda. Su ne Aysa nee na alayhi salaatu salaam daawul dolli ci guddi 10 rakka ak benn, daaw ci dolli dara. Mu ne day julli ñeent. Mu ne fala tasal an xusnihinna wa tuulihinna. Nee na summa yusalli arbaan, mu julliwaat yeneen ñeent. Ñeent plus ñeent égal juróom-ñett. Ñeent plus ñeent égal juróom-ñett. Ba tey mu ne fala tasal an xusnihinna wa tuulihinna.
Mu ne bul ma laaj rafetaayu julli ga. Kabar bu jekk, ndeysaan, aj loxo yi ci dënn ba, xaw a écarté tànk yi, mbagg mi tolloog tànk ba gauche, meneen mbagg mi tolloog droite. Nga xam ne su rukkooxee tànkub ndeyjoor bi du buuse, bu sujjóotee tànkub ndeyjoor bi du toxu, du jëm kanam, du jëm gannaaw, du jëm gauche, du jëm droite. Bu jàngee ba njàng ma jeex, mu rukkoo rukkoo boo xam ne boo tegoon ab pom ci ginnaaw gi du wadd jëm suuf, du wadd jëm kaw, du wadd jëm kanam, du wadd jëm ginnaaw. Mu siggi ci rukkoo ba ne xocc, mel na meloon ci bam rukkoogul, daal di rot wuti suuf. Léeg-léeg mu jiital ñaari loxo ya, léeg-léeg mu jiital ñaari oom ya. Oom yi laal suuf, ñaari ci tànk yi laal suuf, ñaari loxo yi laal suuf, jëbi laal suuf, bakkan bi laal suuf. Mu ne fa tekk ab diir bu xaw a yàgg, door ne ñokket siggi toog, toogub diir, dellowaat ci sujjóot ba, cati tànk yi, oom yi, ñaari loxo yi, bakkan bi ak jëbi. Nee na noonu la ko daan def, julli ñeent sëlmal, wala boog julli ñaar sëlmal, julli ñaar sëlmal muy ñeent, mu noppalu tuuti, julliwaat ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal muy ñeent. Ñeent plus ñeent égal 8. Thumma yusalli thalathan, mu dal ci teg ñetti rakka, rakka boo xam ne day am day ñaar rakka safa ak rakka bitr. Hadis bi may wax ni axrajahu al Buxaari wa Muslim, axrajahu al Buxaari wa Muslim. Ci wàllu rakka yi nga xam ne moom la ñuy def ci tahajjud, am na beneen lafz boo xam ne bii xaalat wa kaanat salaatuhu sallallahu alayhi wa sallam fi shahri ramadan wa gayrihi min al-leyli 13 raka, minha rakaat al fajri. Nee na ci beneen riwaaya, alayhi salaatu salaam ci biir weeru koor daf daan julli 13 rakka, waaye dañ ci daan boole ñaari rakkay fajar. Kon 11 rakka bu ca boole ñaari rakkay fajar moo ko daan def 13 rakka. Mbokk, yàlla na jàmm yàlla nekk ak seen njaboot. Bu fekkee ne topp nañu bind bi, dañu gis ne borom bi tabaaraka wa taala dafa wax kim yónni woon ci nun wax ju am solo jiite rëy, te mooy mu ne ko fa sabbih bi hamdi rabbika xiina taquum, ne ko wa min al-layli fa sabbihu, wala mu ne ko wa sabbih bi hamdi rabbika xiina taquum, ne ko wa min al-layli fa sabbihu wa idbaaru nujum. Nu toll ci wa sabbih bi hamdi rabbika xiina taquum ak wa min al-layli fa sabbihu, muy naafila yeeg xiyaamu layli yeeg ya ñu àndal. Moo tax keroog ba mu jógee ca xunti ma, alayhi salaatu salaam ñëw ca kër ga. Ba mu jógee ca xunti ma, jël fa bindam bu rëy ba, ñëw ca kër ga, daal di laaj mbàjj pour sangu. Zammilooni, daal di laaj mbàjj pour sangu. Sunu borom jàngal ko fa, jàngal xeet wi ne leen jàngi ba ñëw tëdd jëru ko woon. Ku jàngi ba ñëw da ngay indil saw xeet say bagaas. Ginnaaw dangaa jàngi ca xaaru Xiira, jabal wala ba xaaru, waa xaaru Xiira laa bëgg wax, jabal Nuur. Ginnaaw dangaa jàngi ba ñëw, bagaas yi nga indi, indil ko saw xeet. Lu am solo la. Ba tax pénc mi it ñi nga xam ne dañoo dem bitim réew jàngi, Ñenn ña jàngi làkku tubaab ñibbisi wala boog ñëw, ñenn ña jàng làkku arab ñëw. Ku ci ñëw ku ne la nga indi war nga ko mën a yullil saw xeet. Waaw. Wali yunsuru qawmahum isaa rajaw. Waaw. Moo tax bi mu jàngee ba ñëw laaj mbàjj pour sangu, sunu boroom bëgg koo won ne ko jàngi ñëw sangu taxutoon ndonga dem di jàngi. Mu ne ha? Mu ne ko mukk, yow sangu daanaka dana jeex ci yow. Yaa ayyuhal muzammil xumil layla. Waaw, yaa ayyuhal muzammil xumil layla. Waaw, jógal. Kon nag daal di koy sant jóg. Alayhi salaatu wasalaam war a nag jóg kon, te bañ a yem ci jàngi ba ñëw rek daal di bëgg a toog. Waaw, mu ne kon nag jógal, xumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Mu ngoog, lu am solo la mbokk yi ci pénc mi. Subhaanahu wa taala sant ko salawaatullahi wasalaamu alayhi. Bam ko ko santee nag ca la nu ko sante nun tam. Maanaam ak santaaneem ca alayhi salaatu wasalaam ak santaane la ci ñun. Waaw, loolu julli la. Geneen julli gi Baay Mudu Jaxate, ginnaaw jullik farata, jullik xiyaamu layli, jullik tahajjud, am na geneen julli gu tudd tarawiix. Tarawiix, tarawiix ci meloy julli yi la bokk. Alayhi salaatu salaam daan ko julli 11 rakka. Waaye borom xam ne nañ laa xaraja ala man zaada ala dhalika. Ñu ne ki yokk lu ëpp loolu, waaw, amul benn ngaañ bu ci nekk, ndax alayhi salaatu salaam waxutoon ne yemale leen ko fii, waxu ko woon. Te it borom xam-xam yi gisuñu lu tere nit ki mu yokk. Moo tax ñoom ñu am ci limi taraawiix, xeetu julli googu, ay xalaat yoo xam ne yu baree bari te am solo. Waaw, aljumhur nee nañu ca waa xanafiya, ashafiiya ak waa xanbal, mu alxanabala, nee nañu julli taraawiix mën naa mat 20 rakka. Zahaba jumhurul fuqaha min alxanafiya wa shafiiya wal xanabala ila anna adada rakaati salaati tarawih 20 raka. Ñoom nee nañu war mën naa mat 20 rakka. Waaw, al imaam julli jiite leen 20 rakka, fu mu amee ñaar sëlmal, am ñaar sëlmal, am ñaar sëlmal, wa yastarixoona, ñuy noppalu nag baada kulli arba rakaatin. Saa bu ñu jullee ñeenti rakka, noppalu fa ab noflaay, ñu ànd ñoom ñëpp ba àgg ci imaam mottali julli ga bil witri, def ko ci witr. Bind boobu nag jeexul mbokk yi. Kon jéem nañoo indi xiyaamu layli, jéem nañoo indi tahajjud, noo ngi toll ci taraawiix. Teg leen seen baaraam foofu, ñaan sunu Boroom may nu nu dund ba àjjuma te weesu ko, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër. Dañ leen di bàyyi ci kanam tuuti ak suñ mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaay bii di xamtu, tabaarakallahu, muy jotaay bu am solo te mbokk yi di ko topp. Jaajëfal ay sponsoram. Tabaarakallahu, jégalu soxna yi, jégalu sëriñ si, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaanal yaayi daara yi, dongay daara yi ak sëriñi daara yi. Jërë ngeen jëf. Ki nekkoon ci wàllu xarala moo di seen mbokk Adja Issa, ngeen àndoon ci tafsir bi ak seen mbokk Alioune Sall.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.